Bu bees bii. Balaa vidéo bi di commencer, bëgg nañ ngeen xam que ni lépp luñ fi wax rek dañoo basé wu say preuve yu wóor yi jóge ci Alxuraan ak ay xadis yi nga xamante ne c'est rapporté par Muslim. Pour képp ki nga xamante ne am nay doute ci lu ñu wax, preuve yaa suufu vidéo bi ci description bi, mun na dem vérifier boppam. Jërëjëf, mën nañoo commencer. Aduna buñ nekk nii juddu na, changé na, màgget na, te bés dina ñëw mu jeex tàkk. Ah waaw, aduna dina tukki, ñëpp dellu ci suñu Boroom mu màgg mi. Te balaa aduna di tukki, dina am ay signes yi woone ni bés baa ngi jege si. Te ci signes yooyu am na yu ndaw ak yu mag. Aduna day tukki, dëgg la, waaye warul tax nga teeku sa bopp bi rek di ko xalaat chaque jour ba mu commencé yóbbu sa xel mi. Da bés bu aduna di tukki, Yàlla kese moo ko xam. Yow mi di doomu aadama, dara wóoru la ba xam dina la fekk wala déet. Am nay nit yi la jiitu woon ci àdduna te xamoon nañ ne àdduna dina tukki, waaye tey ñoo ngi sàngoo suuf. Dara wóoru la ba xam dina la fekk. Kon nag julli li nga war a julli, nga jaamu Yàlla, toppatoo sa liggéey ak sa njaboot, jéem a lijjanti sa àdduna yow bii tukki fii ak 60 ans, 30 ans, un mois, une semaine, 2 jours, maanaam sa bésu dee, te nga bàyyi tukkiwu àdduna bu mag bi ci loxo Yàlla, ndax moom moo ne dina am te moom moo xam kañ la. Léegi nag ci suñu àdduna buy tukki, yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am na yi mu ñu ci xamal yu bari, te ci siiñ yooyu ñoom Almasiixa Dajjaal bokk na ci. Almasiixa Dajjaal, est-ce que ñëw na? Bu fekkee ne ñëw na, fan la nekk, nan la mel, lan lay def, bu ñu taseeg moom lan la ñu war a def, ñaata jour lay def ci àdduna, kan mooy Almasiixa Dajjaal? Loolu la ñuy gis ci vidéo bi, incha Allah. Waaye balaa boobu, question wu tey bi lenn la, mooy kan mooy rey Almasiixa Dajjaal bu ñëwee? Almahdi wala Jésus Isa alayhi salaam wala Munkir ak Nakir? Defal pause nga joxe sa réponse ci commentaire yi. Vidéo bi balaa moo jeex dañ leen jox réponse bi, incha Allah. Léegi nag xam nga li nga war a def: nga mel vidéo bi, nga partagé ko ak sa xarit yi, comme ça ñoom tam ñu mën a xam kan mooy Almasiixa Dajjaal ak lan la ñu war a def bu ñëwee. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seenaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bii vidéo yu am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activer cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek danga ko am ci sa YouTube directement. Ñoom Almasiixa Dajjaal bokk na ci signes yu mag yi yiy woone ni mujjum jamono yàggatul dara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mësul am tentation bu gën a rëy, épreuve bu gën a mag depuis bi ñu sàkkee Aadama alayhi salaam ba àdduna buy tukki nga ñëwum Almasiixa Dajjaal. Loolu la yonent bi wax, nee na ñëwum mooy épreuve bu gën a mag ci àdduna. Lan moo tax mu nekk épreuve bu gën a mag? Ndax Dajjaal, comme ñu bari nuñ ko fogee, demeewul noonu. Ñu bari dañ naan ñëw na, naan borom benn bët bi mooy télé bi ñuy seetaan, téléphone bi ñuy yore, logo yenn marque yi ak yeneen ak yeneen. Waaye loolu yëpp ñi koy wax dañuy déliré, ndax dañoo jël ñëwum Dajjaal bi rek def ko seen bopp yi, di ko xalaat saa su ne, naan ñëw na, moo ñu wër, borom benn bët bi. Te loolu yëpp li ko gën a yokk mooy internet bi leen di lëre, di leen tofloo, di leen tiital. Li nga war a xam mooy que ni Almasih ad Dajjaal dina ñëw moom ci boppam en tant que mbindeef bu mu nekk. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam expliqué na nan lay mel ak lu muy def. Yonent bi nee na Almasih ad Dajjaal benn bët rek la yore, beneen bët bi dafa effacé wu. Te ci turam bi Almasih ad Dajjaal, boroom xam-xam yu bari joxe nañ ci ay définition yu bari te bokkul. Almasih mooy ki am lenn lu ñu effacé ci moom, maanaam bët bu ñu effacé. Ad Dajjaal da lay yóbbu ci benn terme arabe buy désigner le mensonge, mooy fen. Maanaam kon Almasih ad Dajjaal mooy boroom benn bët, fenkat bi. Ñu koy traduire ci français naan ko l'antéchrist, le faux messie, pour désigner ko. Dajjaal nit la buy ñëw woote ne Yàlla la wala yonenti, nekk tamit dëgg pour nit ñi. Te dina nax nit ñi, dina réeral nit ñi, ndax day ñëw ak ay kéemtaan yu doy waar yi ko Yàlla di jox, permettre ko mu mën a def ay mbir yu garaaw. Waaye loolu yëpp Yàlla moo ko koy nangul. Dajjaal nit ku weddi la te dina weddiloo ay nit. Looloo ko tax a jóg te loolooy objectif am. Yonent bi nee na ci diggante ñaari bëtam yi am na ñetti lettre: kaaf, faa ak raa.
Te li muy tekk ci olof mooy yéeféer, maanaam ki gëmul Yàlla. Te képp ki nga xamante ne gëmoon nga Yàlla, sa gëm-gëm dëggu ci ko màgg ki, di nga ko mën a liir. Moo xam nga jàng wala nga ñàkk jàng, loolay permettre bu fekkee ne gëm nga Yàlla, nga xam ne kii nga ni maamu yéeféer la ci xool rek bi nga koy xool. Te yonent bi nee na tamit amul benn yonenti bu Yàlla wàccee ci àdduna te yëgalul askanam ñëwum Almasiix ad Dajjaal. Yonent yi Yàlla yónni yépp yëgal nañ ko seen askan, ne leen moytu leen, préparé leen, nii ak nii ngeen war a def bu fekkee ne Almasiix ad Dajjaal fekk na leen fi. Ndax amul benn fitna, benn épreuve, benn tentation bu gën a rëy que ñëwum Almasiix ad Dajjaal. Bi yonent bi di wax ci Dajjaal, joxe na description am, nee na Almasiix ad Dajjaal dafa gàtt, joolul, dafa piida, benn bët bee effacé wu, te karawam dafa crépus ba pare frisé. Ci yeneen description nee nañ tamit jëbeeg mbagg yi dañoo yaatu. Almasiix ad Dajjaal nekkul seytaane wala jinne wala malaaka, déedéet, nit la comme ñun, mbindeef la bu bokk ci doomu aadama yi. Almasiix ad Dajjaal day ñëw ak ay kéemtaan yi yéemloo doomu aadama yi. Yonent bi nee na Dajjaal day ñëw ak image u ajana ak safara, te ajanam mooy nekk safara, safaram nekk ajana. Si la yonent bi waxee ñum doon àndal ne leen bu la wonee image u ajana, ay dex, ay garab, xamal ni boo ko gëmee ba tànn ko mooy tànn nga safara. Bu la wonee tamit image u safara, ay xal, ay tàkk-tàkk, bu fekkee ne sa gëm-gëm dëggu na, gëm nga Yàlla mu màgg mi, te xam nga ni tamit ki ak lu munti def fenkat la, yéeféer la, du Yàlla, du yonenti, doo tànn àjjanam, waaye safaram ngay tànn dugg àjjana. Ndax li nga xam ne kii lum lay woon ak li am xaajul bay bokk. Moo tax yonent bi da daan wax jullit yi gëm-gëm il faut mu dëggu. Ndax sa gëm-gëm bu dëggoo, kenn du ñëw nee la man Yàlla laa wala yonent laa nga gëm ko ak kéemtaan yu mu munti def nag. Ndax Yàlla moom fekk deewoo du ko gis, te Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy yonenti bu mujj. Fii ba àdduna di tukki du amaat benn yonenti buy ñëwaat ci àdduna. Kon nag gëm-gëm dafa war a ferme ba pare dëggu. Loolu bokk na ci épreuve yu gën a mag ci épreuve yi. Dajjaal taxaw sa kanam nee na man maa Yàlla, àjjanaa ngi nii, safaraa ngi nii, tànnal. Foofu sa gëm-gëm bu dëgguwul doo tànn safara bi mu lay woon ak ñàng bi muy ñàng. Moo tax gëm-gëm dafa war a dëggu ba pare ferme. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Almasiix ad Dajjaal mooy gën a gaaw taw bu ngelaw bi di tasaare. Dafa gaaw trop, mën na nekk fii ak yow léegi léegi, taf taf mu jóge fi dem ci beneen côté wu àdduna bi. Loolu moo koy permettre mu mën a jàkkaarloog ñi muy fekk ci àdduna bi yépp. Dina mën a dugg fépp ba mu des Màkka ak Médine. Te yonent bi nee na dina wàcce taw mi ci kanamu nit ñi. Dina ñëw ci ay nit ne leen loo leen soxla taw, mu ne asamaan si tawal, asamaan si taw. Waaye loolu yépp Yàlla moo koy nangul. Moo tax épreuve boobu dina metti trop. Imagine nit ñëw ci yow nee la man maa Yàlla, xoolal asamaan tawal, asamaan si taw. Te nekkul ay affaire luxus, déedéet, taw la biy wàcc nga siy teg sa bët. Dajjaal bu ñëwee ay mbir yu doy waar lay def. Dina jaar ci ay ruine, maanaam ay tabax yu yàqu, mu digga ruine yi ñu génne seeni alal, alal yi nga xamante ne suulu na fa depuis ay siècle. Alal yi génn comme ay yamb ci seeni kër. Gis ngeen yamb yi ni ñuy génnee, nga déranger ci benn rek, ñoom ñëpp ñu génnandoo topp la. Noonu la alal yi di génnee di ko topp fu ko neex moom Almasiix Dajjaal. Léegi bu nit ñi gisee loolu, ñi nga xamante ne seen gëm-gëm dëgguwul dañ koy gëm. Moo tax même Yàlla mu màgg mi wax na lu bari ci Alxuraan que ni jullit gëm-gëmam dafa war a dëggu ba pare ferme. Surtout si épreuve yi. Épreuve boo ko bëggee réussir, il faut nga ferme ba pare ñaan Yàlla mu jàppale la. Bi yonent bi di wax ci Almasih ad Dajjal, jullit yi laaj nañ ko ne ko: yaa Rasulallah, bu Dajjal ñëwee, ñaata temps mooy des ci àdduna? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen dina des 40 jours ci àdduna. Waaye 40 jours yooyu, bés bu njëkk bi dina toll ni at, bés bu ci topp toll ni weer, bés bu ci toppaat toll ni semaine, yeneen bés yi ci des mel ni comme seen jour normal yi. Kon ça veut dire que ni, imaginez bu fekkee ne par exemple Dajjal le 1er janvier la ñëw, ça veut dire que ni bu naaj bi génnee ci jour boobu, dañ dem ba juin, maanaam ci digg at bi, naaj bi di soog a nekk ci digg asamaan si, comme midi bu jotee ci jour normal yi.
40 jours mooy des ci àdduna, waaye 40 jours yooyu au final à peu près 439 jours lay tolloog, mooy 365 plus 30 plus 7 plus 37.